DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Ñu ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké di tête de liste département de Mbacké, waaye nga nekk directeur campagne bi législative 2024 yi, troisième jour bi nga xam moom la ñu amal fii ak mbokki taalibe yi, lan nga leen mën a wax fii?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax si kenn ku ne si turam ak santam, di leen sant yéen tamit bu baax a baax si coono yi nga xam ni booba tey ñu ngi ko bokk ak yéen. Di jiital ci nuyoo bi rek sëñ Cheikh si sëñ Muntaxa, di ñaan suñ boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba naa li nga xam ne moom la fas yéene naa la maamam ja, suñ boroom dimbali ko ci, ànd ko ceeg moom ba matal ko. Di wax ni ñun moom ay murit lañu te amut lenn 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 loo xamante ni jaral nañu laneen lu dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa rek lañ am, moom lañ am tey, moom lañ am suba, moom lañ am ginnaawaat suba. Barki dem biñ demee ci Sëriñ Muntaxa ci premier jour campagne di ko tàggu, dañ koo wax ni ko bis boo ñu waxoon boo leen génnee lii lépp ngeen dakkal ko, soobee Yàlla ñun dañ koy dakkal, te lépp loo xamante ni luy nduroo lii la sax dootuñ ko xool. Donc kon ñun Sëriñ Tuubaa moom lañ jiital ci lépp. Tey jii nag ñu ngi ñëw ci troisième jour bi Touba Fall, muy dëkk boo xamante ni dëkk Baye Fall. Moo tax nag ñuy gën a wax ni le président Ousmane Sonko dafa am maam cër boo xamante ni bu mag a mag a mag bu mu jox département de Mbacké, rawatina waa Touba. Te lépp loo xamante ni tamit cër jox na ko rek mooy jox na ko Baye Fall yi, ndax Baye Fall yi ñëpp xam nañ ni lépp loo xamante ni mooy war may Touba, lépp loo xamante ni moom la sëñ bi di deflu, lépp loo xamante ni moom la yoonu murit di bëgg a def, ñoom ñoo ciy jiitu te kenn du leen ci man. Moo tax tey li ñuy wax mooy dañuy gën a feddali suñu taalibe, gën a feddali suñu taalibe, gën a wax ni lii nga xam ne moom la ñuy nekk di yëngu ci taalibe lañ koy teg. Di fàttali nag waa Touba, di leen wax ni le président Ousmane Sonko yéene bi mu am fii nii rëy na rëy boo xamante ni ba bi ñuy xam ne ñi ngi xaar projet bu mag boobu nga xam moom la ñuy wax autoroute de l'eau, mooy jëlee lac de Guiers bi fële indi ko mu jaar fii Touba dem ba Dakar. Loolu Touba da cee am cër bu mag a mag a mag, ndax problème yi nga xam ne moom lañ am dëgg mooy problème mu ndox, muy assainissement, waaye tamit mooy problème mu ndox muñ naan. Te projet bu mag boobu il faut ñu matal ko ngir Touba ñu lijjanti wala ñu régler définitivement. Le président de la République waxoon na ko, mooy wàllum ndox mi nga xam ne mooy inondation yi, waaye tamit mooy wàllum ndox mi nga xam ne mooy moom la ñuy naan. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni ñi ngi sant Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Merci beaucoup. DC cadre bi, waaye tamit en même temps mooy directeur campagne bi nga xam ne si moom la ñu àndal fii ci nouveau département de Mbacké. Voilà, way leen di ànd ak seen YouTube bu mag bi nga xam ne si mooy TV, ñu leen di digtal ni ngeen ko soxla en temps réel. DC Concession mi ngi noonu, jàpp naa ne xam naa ne soxna Fatma Mbodj moo topp ci ginnaawam di honorable, waaye tamit honorable Ahmadou Lo moom mi ngi ci ginnaaw beneen oto bi, honorable Diogamaye Diaw moom tamit moo ci topp, waaye soxna Khady Sow en même temps bokk ci seen candidat yi nga xam ne si leen tànn fii ci département Bawal. Ñoom tey ñu ngi nii si cortège bi, waaye tamit mbooloo mu takko takko ay DC yoo xam ne si ñoom it ñu ngi ànd ak ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii Touba Fall, commune Touba Fall, ci caravane bi nga xamante ni mooy caravane départementale bu Mbacké, département bu Mbacké. Ñu ñëwoon tey Touba Fall di waajal li nga xam ne mooy élection législative yi le 17 bii di ñëw ci kàttanu Yàlla. Tey nag caravane bi nga xam ni Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo ko jiite ak honorable député yi mu àndal yëpp ci diggante Touba ak Mbacké, kenn desul. Ñu ngi ñëw nag tey Touba Fall, fekk si nag coordination bi nga xam ne moom mooy Pastef bu Touba Fall. Ñu am mbégte lool ci tey fekk si ngeen leen fekk si. Bi ngeen ñëwee nag, sëriñ bi sàkk woon yenn kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi, ñu egsi ci ñoom, ziar leen, sàkk ci ñoom ñaan comme nañ ko daan defee. Ndax maa ngi koy fàttali léegi soxna Fatma Mbodj, man ko 2022 nii lañ ko defee woon. Ñëwoon nañu fii 2022 Kilifa gi nga xam ne nag moom la ñu fi fekk si tey ci Touba Fall, bokk ci kilifa yi, muy Serigne Mame Cheikh Fall. Serigne Mame Cheikh Fall nag, ku ko xam xam ni mooy xalifab Cheikh Modou Fatma Fall. Cheikh Modou Fatma Fall moom Mame Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñëwee tey Touba Fall, moom lañ fekk si, mi ngi nii sama ginnaaw, mu jox ma ndigal ni ma naa jottuli ay kàddoom ci turu kër gi yëpp. Mu kaddu yi nag kaddu yi cant la ak kaddu yu ngërëm ak kaddu yi xam ne cër bii ngeen xam ne cëral ngeen ko Touba Fall, waaye cëral ko ci moom mii rëy na ci moom lool, rëy na it nag ci mboolem njaboot gi. Di ko jiital nag doomam ji nga xam ne mooy Serigne Moussa Fall mi nga xamante ne nii moo yore liggéey bi, ci kilifa yi la bokk. Moom tamit doom la ci moom, moom mii moom mooy doomam. Sëriñ bi wax ni ñëw gii ngeen ñëw, honorable député am na ci mbégte, ci am na ci xel mu daal, ndax nii lañ ko defee woon. Olof nag dañuy jeexaat foo jëlee doom delloo fa sa loxo, te 2022 nii lañ ko defee woon, ñëw ci moom sàkku ñaan, te bañ demee élection dañ ko gagné massivement. Kon nag yàlla ñu yàlla dimbali mu jaar fam daan jaar te yàlla may ñu ndam. Li leen tax a jóg nag, sëriñ bi xam na ko, ndax coordination bi fi nekk defe naa ne jiitu na leen fi wax li nga xam ne moom mooy sababu li nga xam ne moom mooy de président Ousmane Sonko. Ndax xam nañ ni commune Touba Fall ci ñu ko fal la bokk, commune Touba Fall ci ñu défendre projet bi lañ bokk, commune Touba Fall desuñu ginnaaw ci président Ousmane Sonko, waaye desuñu ginnaaw nag suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu di ko ñaan la réussite totale, parce que lu mu am ci réussite rek du moom moo ko moom, Sénégal gépp ko moom. Sëriñ bi mi ngi leen di dalal jàmm, di leen ñaanal yàlla na yàlla may ñu ndam ci li nga xamante ne nii moom la ñuy wut. Mi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Kaddu gi nag xam naa waxoon na lu ëpp loolu, moom daal nee na Touba Fall ngi nii di dëkkub Maam Cheikh Ibrahima Fall, di fii mooy chef-lieu commune bi, 36 dëkk composé ko. Dëkk yi, dëkk bu ci nekk nag kilifa ga fa nekk, waxuma la yor ab commune, waaye lu atta jamono suñu borom def na ko, Sëñ Tuubaa séddalee noonu, kenn ku nekk matal na ko sëkk. Yàlla dogal nag ñuy sosi fii ci Touba Fall. Sëriñ bi nag wax nañu ni lii ngeen def day ca jamonoy Senghor ba ndëgë ni ñu ngi koy def, di ñëw di bëgg, di wut ay député, di wut ay président, di wut def lu ne, waaye nag am na yaakaar ci yéen ngir ngeen jàppale ko, jàppale njaboot gi, jàppale commune bi, jàppale Sénégal. Touba Fall bi muy ñëw, xam ngeen fi ngeen jaar, yoon bi am na aw melo, donte que tàmbali nañ ko. Ñu ngi ci sant nag son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar, ndax olof day tombé moo waral ay gaaf, donte que fekk na ko fii, mën na ko fa fekk ba pare jëmale ko feneen, waaye bi nga ko fekkee tamit daf ko validé, insisté ci nii nañ ko tàmbali liggéey ko. Loolu nag piste la ñu waxoon, muy piste rurale, muy ab rang-rang bu 19 kilomètres la ñu may commune Touba Fall. Ñu ñaan nag ni ñu ko tàmbalee na continuer noonu, waaye nag ñëpp ñu ngi ñaan ne rang-rang boobu noonu bu ñu paree bala ñoo dem nañu président jàppale, premier ministre jàppale ñu, sunu député yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi jàppale ñu, ñu mën koo ñuulal li nga xamante ni mu egsi fii ba Touba Fall, jàll fa mu war a jàll yëpp. Yéen dëkk yi nga xam ne it courant bi yëggu fa, parce que bu nee courant bi dem na fépp, courant bi demul fépp, ndaxte am na dëkk yoo xamante ni mi ngi nii tout près, dëkk ay gros village lañu ci amuñu courant. Loolu it message la boo xam ne sëñ bi newoon na naa ko jàllaleel, moom jëmam taxut, waaye njaboot gi rek a tax. Ca bu njaboot gi amee jàmm rek, sëriñ bi am na jàmm. Loolu mooy li nga xamante ni sëñ bi waxoon na ko. Yokkit suñu forage bi nga xam ni benn forage fa nekk, man xam naa ci dara parce que man maa ko yore, bi nga xam ne moo composé lu mat 40 dëkk, moom moo leen di yor 24 heures sur 24 day dox. Loolu wax dëgg yàlla mënul satisfaire besoin yi nga xam ne moom mooy yitte askan wi, mënu ko. Kon message boobu sëriñ bi deeyoon na ma ko ca, loolu dafa bokk ci ay yitteem. Forage bi 66 lañ ko bënn. Way juróom Cheikh Modou Fatma Fall bokkoon na ci ñi bindoon demande bi ba lii am. Kon bu ngeen ñëwee fii mu yeesalaat loolu, am na yaakaar ci honorable yi ne loolu di ngeen ko bàyyi xel. Soxna Fatma, ñu ngi lay ziar, parce que fii doo fi gan, ñëw nga fi, ñëwati fi, ñëwati fi, yow ak ñi nga àndal. Am nañ yaakaar ci yéen nag. Touba Fall nag, nous sommes prêts pour défendre projet bi, nous sommes prêts pour jox majorité assemblée, nous sommes prêts. Suñu député département yi moom dama leen a jëlale, xanaa kay ñu tibb ci li ñu am ci Touba ngir jàllale au niveau national. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di jiital nag ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu kii la gi ñu fekk, waaye nag di jiital nuyoo bi ndax dëkku Baye Fall ku fa ñëw xam ne Serigne Sëriñ Tuubaa boo fa nekkee donte benn at la am mooy kilifa jataay bi. Kon ñoo ngi nuyu bu baax sëñ Seex Mbàkke, Sëñ Seex Mbàkke mi la zanda di sët Sëñ Masamba mooy kilifa jataay bi, ndax dëkk Baay Faal bu fa ñëw moom kilifa Mbàkke Mbàkke yi mooy kilifa jataay. Kon Sëñ Seex, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sëñ Abdou Lahad moom nga ànd, Sëñ Abdou Lahad Mbàkke moomu. Bu noppee nag nuyu suñu maam Seex Fall mi nga xam ne mooy kilifa gi ñu seet. Yitte ju ñu am ci fii ci Touba Fall ak gis ni ñu jàppale woon ci élection yi passé, moo tax bi ñuy ñëw coalition Pastef les Patriotes te tête liste bi di président Ousmane Sonko, bi ñuy ñëw fii ci coalition bi ci njiital Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, yittewoo gum yittewoo Touba Fall tax na ñu def délégation bu am solo. Sëriñ bi nag bi mu xëyee dafa dem benn maagal Pofdi, maagal googu moo tax mu xaw a naaj, waaye mi ngi ci yoon di ñëw. Waaye dañ ne comme bis bi moom du ñu xaar, heure bi du ñu xaar, buñ ko xaaree ba mu egsi rek mën naa am yeneen kaw sara fi ñu war a àgg duñu fa mën a àgg. Ñooy nañ tàmbali liggéey bi, te it ci tàmbali bi ñu koy ànd, ñu ngi ànd ak kilifa yu mat kilifa yoo xam ne fu ñu teew mën nañ faa wut Sëñ Cheikh Thioro, ndax ñoo ngi fii suñu wet ak ki nga xam ne kii wax na ko léegi mu bokk ci candidat yi war a def li nga xam ne Sëñ Cheikh mën na koo def, moom war koo def te daan ko def, muy honorable Mame Fatma Mbodj, mi ngi nii tey bokk ci candidat yi, ak ki nga xam ne mooy Soxna Khady Sow, moom itam candidat la bokk ci ñi nga xam ne war nañoo teew fële ci Assemblée nationale, teewal fa département Mbacké, teewal fa région Diourbel yëpp. Waaye ñu ngi ànd ak suñu directeur campagne ki nga xam ne mooy Koso Sène, nekk directeur général cadre de vie, doon dëkk doon doomi Touba. Président de la République wóolu ko, jox ko direction bu am solo boobu, mu ànd mu fas yéene ànd ak waa Touba yëpp, fas yéene ànd ak waa département Mbacké yëpp. Moom mooy directeur campagne bi, moom moo nekk nii ànd bokk na ci délégation bi. Waaye délégation bi aussi ñu ngi ànd ak koo xam ne Sidna Aline Kébé, nekk Pastef bu Bordeaux, waaye nekk Pastef bu Touba, nekk Pastef Saint-Louis aussi, ndax loolu Yàlla moo ko cëral noonu. Bu demee Saint-Louis bokk na fa, bu ñëwee Touba gi nga xam ne fi la wasilaam dëkk mu nekk fa, fi la nekk. Waaye tamit Bordeaux gam fu muy liggéey mu am fa taxawaay bu am solo, bokk ci njiit yi nga xam ñoo yor Pastef Bordeaux. Kon Sidna Aliou tamit bokk na ci délégation bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii. Bu ñu gesoo tamit dinañ gis soxna Ami Kunta mi nga xam ne moom tam candidat la, nekk adjoint soxna Fatma Mbodj, moom itam moo nekk nii suñu wet, bokk na ci délégation bi nga xam ne ñëw nañu. Bokk na ci tamit ki nga xam ne mooy Khady Babou mi nga xam ne moo yor communication Mujib, moom itam moo nekk nii suñu wet. Bokk na ci tamit soxna Awa Ndiaye mi nga xam ne moom itam mu ngi jógee ba France, moom itam tey lii rek moo ko indi, muy campagne bi jàppale la coalition bokk Pastef Touba nekk jàmbaar. Ak ki nga xam ne mooy soxna Ami Baxaw Fall mi, moom itam rejoindre ñu di ñu jàppale te ci jàppale ci lépp, ànd ak mbooloom ngir fas yéene jox majorité président de la République pour mu mën a def li mu war a def. Xam naa ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne mooy adjoint directeur campagne, moom moo fi jiitu woon, ñoo doon def liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi doon wax léegi, muy Serif Diop. Ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne mooy Madiaw Faye mi coordinateur départemental JPS, nekk tamit chargé de mission à la présidence. Kon délégation bi xam ne bu ñu bëggee lim ñëpp mën naa am ñu jël temps bu bëri, waaye en tout cas jox cër bu baax a baax ak xam li Touba Fall représente ci yoonu Mouride, di ko représenté tamit ci département Mbacké, moo tax ñu def délégation bu am solo boobu. Kon du ñu guddal, dañuy jox ki nga xam ne moom mooy le directeur de campagne mu sànni ci ay kàddu ci turu sëriñ bi waaye ci turu délégation bi. Kon bisimilah ko sa seen.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak cant Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Di wax ni ñi ngi sant Sëriñ Touba bu baax a baax a baax a baax ci xéewal yi nga xam ni defal nañu ko. Dañuy wax rek ñun waa Pastef, surtout waa Pastef ci département de Mbacké, rawatina waa Touba, suñ Touba rek lañ gëm, moom lañ yaakaar tey, moom lañ yaakaar ëllëg. Démb bi démb wala bërki démb biñ demee ci Sëriñ Muntaxa di ko tàggu ci activités yi nga xam moom la ñuy def, dañ ko ni woon bés boo ñu waxoon boo leen génnee bu leen ko àggale, bu boobaa foofu lañ koy yemale. Donc kon ñun suñ Touba boolewuñ kook dara. Loolu nag li tax ma wax ko, damaa ñëw ci dëkk boo xamante ni seen lépp Sëñ Touba la, te lépp loo xamante ni ñu ngi koy jooyanti nii ngir bëgg a am ko ci Assemblée nationale ba, ngir tamit lépp loo xamante ni ngir luy jëmale kanam Touba la. Loolu bu ko ñu ko defee, wala le président de la République bu ko defee, wala premier ministre Ousmane Sonko bu ko defee, mooy waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall la ko defal. Ndax ñooñu seen ñëpp gis nañ seen taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci dëkk bi. Loolu nag Bu ñëwee fii Touba Fall dañ koy wax di ko féddaliwaat, di wax ni dara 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 du ñu dox suñu diggante ak sëñ Touba. Loolu dañ koy wax bu baax a baax a baax, di ko féddaliwaat bu baax a baax a baax, di yeesluwaat bu baax a baax a baax suñu taalibe ak Sëriñ Touba. Dañuy wax nag fii nii di nuyu bu baax a baax sëñ Maam Cheikh Fall bi nga xam moom lañ fekk ci dëkk bi, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Xanaa di bañ a guddal rek di wax ni comme ni ko sëñ bi waxee léegi nii, nga xam ni ay doléance la yoo xamante ni bu ñëwee fii Touba Fall, nga xam ni yàgg nañ ñoo jox nopp, yàgg nañoo ànd ak ñun. Bis buñ fi ñëwee tey ba dégg doléance yooyu, ñaan nañ Yàlla ñëwaat fi déggaat yeneen doléance waaye bokkut ak yi nga xam ne moom ngeen ñu wax, ba nga xam ne dinañ ko def àggale ko. Ndax nag bërki démb toog naa ak Ousmane ak seen maire, mu wax leen loolu nga xam ne mooy piste bi war a ñëw. Gisuma lenn lenn loo xamante ni dina ko gàllankoor ba du agsi incha allah. Te gëm naa ni it dinañ ko ñuulal comme ni nga ko waxee incha allah. Bu jaree li nga xam ne mooy wàllum ndox, dafa am programme bu mag a mag a mag boo xamante ni moom la ñuy wax autoroute de l'eau. Moom la te président Ousmane Sonko waxu ko tey, waxu ko démb, waxu ko gën a bërki démb, yàgg na koo wax. Ndax moom lim jàpp ci développement dëgg-dëgg mooy développement durable, mooy loo xamante ni luy continuer waaye rek du ay taf yëngal. Moo tax li mu yaakaar mooy lu wér que ni mën nañoo jëlee Lac de Guiers fële jaarale ko fii ba indi ko ba Touba, ba non seulement dina indi dina régler problème inondation, waaye problème mu ndox mu ñuy naan dina ko régler. Te boobaa Touba Fall du ci des ginnaaw soobee Yàlla. Di wax ni ñun dañoo ñëw rek ngir feddali kóllëre, waaye xam nañu Touba Fall ñun lañ àndal. Te ni nga waxee léegi nii, def 5 députés yi taxu ñoo jug daanaka. Lu ñu tax a jug dëgg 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 mooy wane ni ba suñu candidat bi nga muy Awa Seck nekk ci liste nationale bi, ku ko gis xam ni kii waa Mbàkke ko fal, ba nga xam ne dañ cibb lu baree baree bari def ci liste nationale ba. Waaye 5 yii nii nga xam ne ñooy suñu député yi, bu leen neexee ngeen appelé, ngeen woowee leen ay honorable, ndax nekk nañ député ba pare incha allah. Di wax ni nag ñaar ñi nga xam ne ñoo ko nekkoon te ñu nekkaat ci liste yi, buñ amoon seen liste bopp sax ci Touba, gëm naa ni waa Touba dinañ leen reconduire waat, yóbbuwaat leen assemblée, ndax seen taxawaay bi nga xam ne bu mat sëkk buñ amal, mel ni sëñ Cheikh Thioro, kenn du nattable taxawaayam bu am solo bi nga xam ne amee na ko ci assemblée ba ci ñaari at yi nga xam ne génn nañ ko, ak soxna Fatma Mbodj mii. Di sant tamit ak di soññ ñett ñi nga xam ne ñoo ci dolleeku, muy soxna Khady, muy Ahmadou Lo ak maire Diogomaay. Leen wax ne am ngeen sas wu rëy rëy rëy. Bis boo leen demee assemblée, xamal leen ni département de Mbacké département bi ëpp ci Sénégal la ci wàllum nit. Donc moo war a doon département bi nga xam ne moom la gouvernement bi di war a gestu. C'est normal, doonul lu ñuy may, doonul loo xamante ni parce que ñoom ñun chaque jour Pastef la ñuy voteel, waaye dafa doon loo xamante ni suñu droit la, ñu war ko revendiquer. Ñuy wax ni nag ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ñoom lañ àndal ñëpp. Xam naa buñ ci jugee ci lim rek dinañ ci soxna Aline Kébé ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Di sant bu baax, di gën a feddali suñu taalibe, di nuyu kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si dëkk bi, di leen wax ne ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi ngi yëkkati suñu nuyoo ak suñu siyaar mu jëm ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, di am ak cant bu baax ci ñëw gi nga xam ne waa département Mbacké ñëw nañ fi tey ci fii ci Touba Fall ci turu parti Pastef département Mbacké. Honorable député yi def délégation ak responsable yépp ñëw tey Touba Fall ngir sàkku si ñaan ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal, tàllal loxo sëriñ bi, tàllal loxo it askan wi ngir le 17 incha allah Ñu am majorité assemblée. Tey nag ñu ngi fi Touba Fall. Kilifa gi ngeen di jàkkaar lool mooy Serigne Bara Soda Ndiaye. Serigne Bara Soda Ndiaye mooy xalifa Serigne Ndiaye Rokhaya. Koo xam kër Cheikh Ibra umpule woo kër Serigne Ndiaye Rokhaya. Ñu def lu am solo nag, délégation bi ci turu coordination commune bu Touba Fall, Baye Galas jiite ko ak équipe bi mu àndal yépp. Ñu sant lool nag ci li nga leen cëral, ndax bu ngeen dikkoon Touba Fall yem ci pénc ma dina des ci ñoom lool, waaye da ngeen leen a may ci seen bopp ni leen kilifa yi fi ne donte kani mënuñoo dajal ñëpp, waaye sàkku nañ ci rek ñu dem ñenn ci ñoom tàllal leen suñuy loxo ñu ñaanal ñu. Ndax kat ndaw yi nga xam ne bu ngeen wootee ñu wuy si, su ngeen laajee nu joxe, gëm projet bi di ko défendre attan ci lu ne, ñoom ñii ñooy suñu kilifa. Bu ñu tere woon kon du ñu ñëw. Kon lépp lu ñu def ci seen ndigal lañ ko defee. Kon ndox ba ak si fii kon rafet na lool. Département bi nag jóg tey ni damay ñëw Touba Fall fekk si leen, fekk si coordination commune bu Touba Fall, waaye nag jox leen nag seen cër ni leen nan dem ci kilifa yi ñu xam ni su ngeen musaan a jóg ci ñun ñi ngeen jëm si. Loola muy am solo. Kaddu gi nag ginnaaw bu ma defee présentation bi ba noppi ci turu coordination bi, Serigne Moussa Fall jiite ko, Mbaye Kébé nekk ca biir, Mbaye Ndiaye nekk ca biir, Serigne Moussa Fall jiite ko, man mii ma nekk ca biir, nekk directeur de campagne. Bu ñu ñëwee egsi ba def loolu ba noppi nag, sëriñ bi dañuy sàkku kàddoom mu yëkkati ko defal ñu ci ñaan ci li nga xam ne moom lañ bëgg ngir ñu mën a am majorité assemblée ci niñ ko bëggee. Kon Serigne Bara, waa département Mbacké ñoo fi ñëw fekk si commune Touba Fall, ñu bokk liggéeyu Pastef. Nga ñaanaloon ñu nag ca bañ ca 2022 ñëwoon nañ fii, soxna Fatma xàmmee na garab bii ndax ci la bokkoon, ñoo ko doon coordonné. Ñu ñëw nga ñaanal ñu ñu am ndam. Wolof nag dañu loo def ren mu jig la, bu déwénee sama xel dina ci dem. Loolu bokk na ci leen indi. Kon nag Serigne Bara, kaddu gaa ngi noonu. Waa département Mbacké ñëw nañu fekk si sa njaboot, waa commune Touba Fall, ñuy sàkku si ñaan ngir le 17 incha allah ñu am majorité massivement ci département bi, waaye nag ñu am ko au niveau national. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki Touba Fall yëpp. Sëñ Abdou Sakkoor, fi nga daanee rek lay tàmbali. Ñoo ngi ñëw nag tey fii nga xam ne ci commune Touba Fall, bokk ci département de Mbacké. Ah, nañ fi daan ñëwee te ci ñëw bi ñuy njëkk a ñëw ziar suñu kilifa, ndax li nga xam ne moom moo jiitu lépp mooy ñun ñëpp ay taalibe Serigne Touba lañ. Ci kaw loolu ñoo ngi ñaanal suñu xalifa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Serigne Touba gépp ak taalibe Serigne Touba gépp. Ñoo ngi ziar kilifa yi ñu fekk yépp ci Touba Fall, di ziar Serigne Bara bu baax a baax. Ci kaw loolu tamit ñu ngi fi ñëw ci turu Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi nga xamante ne mooy tête de liste bi nga xamante ne mooy candidat yi nga xam ne investir nañ leen ci département de Mbacké ngir ñu teewal askanu département de Mbacké ci pencum ndawi réew mi. Bi ñu ñëw nag ñu ngi ànd ak sëñ Cheikh Mbacké bi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy kilifa ak jotaay bi, ndax ñun ci suñu biir bu ñu àndandoo képp ku fa sant Mbacké dañ lay jiital def la ngay kilifa ak jotaay bi, ndax li jiitu ci ñoon muy doon ay dañu doon ay taalibe. Kon sëñ Cheikh Mbacké ibnu Serigne Abdou Khabir, ñu ngi lay jox nuyoom Serigne Bara mi ngi ci jotaay bi ak nuyoo Cheikh Abdoul Ahad, waaye di la jox itam nuyoo suñu directeur de campagne Serigne Kossa Sène, moom la ñu àndal nii fegoog moom, muy le directeur général du cadre de vie ak hygiène publique, mu nekk bànqaas boo xam ne mi ngi ci ministère de l'urbanisme. Mi ngi feggoo itam ak ki nga xam ne mooy adjoint bu directeur de campagne ba tey bu département de Mbacké, muy Chérif Diop. Maa ngi fi seen coordonnateur comité électoral bu département de Mbacké, Babacar Gueye. Maa ngi feggoo nag ak Khady Sow mi nga xam ne dañ ko investir moom tam ci liste bi.
Ahmadou Lo tamit mi ngi ci liste bi ak ki nga xam ne mooy Jogomaay Jaw. Ami Kunte mii ma feggool tam mi ngi ci liste bi, nekk sama adjoint ci Mojib. Ñu ànd ak jigéenu Mojib yépp nag. Maa ngi seen xari baab mi nga xam ne mooy chargé de communication, Seynabou Lomé pôle formation mu jiite ko, ak soxna Awa Ndiaye ak soxna Ami Kane Fall mi nga xamante ne moom tam allié la woon, waaye léegi dafa far ñëw bokk ci biir Mojib ak jigéen ñu ñu àndal ñëpp. Seydina Aliou Kébéram kilifa la ci ñi ñu àndal, mu nekk Pastef Bordeaux waaye di doomi Touba itam, mi ngi ci biir délégation bi. Coordonnateur départemental JPS Madiaw Faye mi ngi ci biir délégation bi, waaye président commission d'organisation Pastef Touba muy Mansour Faye nekk tamit candidat ni ci liste yi, mi ngi ci délégation bi, ak mboolem responsable yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci commune Touba waaye ci département bi yépp. Ñoo fekk fi nag Sëñ Abdou Sakkoor, ñoo ngi lay nuyu bu baax, le directeur de campagne, di nuyu ñoom sëñ Fallou Diop ak waa section communale bu Touba Fall yépp. Ni nga waxee fii yàgg nañ fi ñëw te nawoon fa woon rek, ndax ba nu fi ñëwee barke lañ fi sàkk woon, muy dëkkub Maam Cheikh Ibrahima Fall, di dëkk boo xam ne Cheikh Moustapha Fall mi taawub Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sañ. Ñu yàgg fi ñëw di fi sàkku barke di ko fi am, te ba ñu fi ñëwee 2022 tamit sàkk ko fi dañ ko am. Ban demee assemblée nationale la gënoon doon seen mébét muy yoon wi nga xam ne moo xëttale Touba ak Touba Fall, yàgg nañ ko fa jàmbat, ak problème forage bi. Sànq directeur am na lu la ci leeral bu baax loo xam ne jógee na ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy mébét yi nga xam ne ak projet yi nga xam ne am na ko ci Sénégal te Touba ak département bi am ci wàllu wu rëy, rawatina ci li nga xam ne moo gën a ub bopp ñëpp muy problème mu ndox, autour de l'eau. Leeral na la ko léegi fële, mu nekk loo xam ne mébétu président de la république la, muy Lac de Guiers ñu ni ko fii ci Touba tam doon loo xam ne mën naa wàll ba ci yeneen commune yépp. Boobaa jafe-jafe ndox dana fi jóge incha allah. Tali bi tam am na lu mu la ci wax, xam nga si dara, ndax président wax na ci bu yàggul rek bi nga xam ne recevoir na maire yi nga xam ne ñoo bokk ci département de Mbacké, te la mu leen ca wax lu muy def lay doon. Ñun nag jàmbatoon nañu ko, waaye bañ koy jàmbat mën naa am dafa duggoon ci nopp tëx ba ñaareel yi ñu fa am yépp, ak yeneen yoon yi nga xam ne jàmbat nañ ko ci département bi, ak yeneen jafe-jafe yi nga xam ne am na ci département bi. Kon daal ginnaaw lañ doon bëgg amoon ay jafe-jafe, nit ñi nekk ci désespoir, tax tey ñu soppi doxalin, am yaakaar rek nag, ndax yàlla rek lañ yaakaar, am yaakaar ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wóolu président Ousmane Sonko ba fal la président Diomaye Diakhar Faye mu nekk président de la République. Loolu ñu ngi ciy rafet njort ne jafe-jafe yi nga xam ne moo ŋànk commune yëpp nekk ci département de Mbacké, incha allah dina nekk loo xam ne fii ak 5 ans yi ñu jëm dana doon loo xam ne dafay jeex ba fàttaliku lay doon. Ci kaw loolu nag majorité la amul, ndax dañ ko jox réew jox koy lenge waaye doxalagul, ndax faaw mu am majorité assemblée nationale. Li nga xam ne bëgg na ko jubbanti mu jubbanti ko, mën ko jubal teg ko ci aw yoon. Loolu nag majorité ko koy may ba lim bëgg a def yépp muy mébétam dal di wal ci Sénégal gépp mu mën ko. Kon loolu moo nu fi indiwaat tey. Maa ngi wàcce kàddu yi ginnaaw dafa am feneen fu ñuy dem, waaye daal noo ngi sant di gërëm di kontaan ci ni nga xam ne dalalee ngeen ñu, ndax suñu kër la, ëtt Maam Cheikh Ibra Fall, ku fa dugg taalibi Sëñ Tuubaa sa ëtt la, ndax ñun ñëpp moom la ñu ree ci taalibe. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ bi ñoo ngi feddliwaat sunu kóllëre di la ziyaaraat bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum yéen mbokk yi fi teew ak yi fi teewul, maa ngi leen di nuyu gën gaa rafetlu nuyu li jiite ci nuyu bi Cheikh Mountakha Mbacké xalifa général des mourides, ak sëñ Amdi Fall moom Mbenda mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, ak sëñ Cheikh Ndigal Fall mi Yàlla def na bokk moom dëkk bi. Di leen nuyu nag yéen responsable yi ñëw yëpp, teg ko ci loxol soxna si di député bi, mu jàll na ko sëñ Cheikh Thioro ba ca Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ñaan nag sama rakk ji di sëñ Bara Penda mi ngi nii dend ak man, moo njabootu kër gi yëpp, su ma ko tuddee ñëpp ngi ci biir. Su doon lu ñu waaj dana mboole mi dana fi nii, waaye daf maa bett te doom ji nu yàlla booleel di Mbay Njaay jaral na lu bari ci lu mu dugg lu ne. Kàddu yi ma yëkkatee sama rakk ji fi nekkoon sëñ Maam Njaay te yoroon maire bi, yàlla def mu amuk jagadi, moo tax ma yëkkati kàddu, waaye fu ma sa toog mosuma yëkkati baat ci dara. Kon noo ngi koy ñaanal yàlla yëkkati ko te sàkk ci mbooloo mi ñu ñaanal ko yàlla yëkkati ko. Di rafetlu nag seenu dikk kaya, seenu dikk, seenu jataay, ndax bu ngeen yemoon ca penc ma Mbay Njaay nekk fa ak yéen rek mooy sunu ndaw, doy nañu ci lépp.
Moo Cheikh Moustapha mii di sama doom ak sëñ Abdou Sakor mii di sama rak ak xale yi ñu àndal yëpp ak ay dara mii tey di sunu wëlëre, di sunu mbokk mënu bokkal dëkk dëkkin bu rafet. Ñu àndandoo bi ñu àndandoo, ma gis ko rek sama xel dal na, sama xol sedd na. Di leen xamal ne rafetlu na ñëw gi lool, nañu ko jotalal kilifa yi. Su ngeen yemoon ca pénc ma doy na sëkk, ndax xëccuwuñu dara. Waaye lii nag baax na, ndax Yàlla sàkk na bindeef yooyu deesu leen di wut, waaye duñu wut kenn. Te li ngeen di wut it am na luñ ci man. Kilifa yi am na lu leen Yàlla sédd, ndax am nañu bu ñu yëgee ne sëñ diw nga barab sàngam rek danañ la ko topp ca loola ngir doyloo buñ ko doyloo. Ba ci présidentielle yi jàll leer na Abdou nii ak Mbay koor gi mu dajeel taalibe yi di ñëw ci ndogo yi ci kàttanu suñu borom wëlba nañ ci loo xam ne lim boo xam ne buñ ko xayma woon dana doon dara. Te xëy na seenu doyloonu ak yaakaar nu ci lu nu jublu lu ne ñu jàpp ne dara la moo waral loola. Ba am naa rakk ju sax fasul yi woon woon wote daf naan banaa wote. Waaw, maa ko mu ne ma sëñ Maam Ndiaye de moo ma indi woon Touba Fall ma dafa wotee si, waaye ginnaaw banaa ma ne ko déedéet, waaye am na ku ñuy samp di ko bëgg mu jàll. Te far ba noppi jàlloo dara gënu ci sa wenn xob yi bu ko xeeb. Mu taal oto mu wote si Touba Fall bi. Kon loola dara la. Ma bëggoon nii ngeen ko defee nag ñu samp leen te nun yëgunu ko, te noo tax ñu samp leen. Yàlla mi def loola Yàlla na nu defal ngor goo xam ne ni dañ mën a sàmm saytu loolee. Ndax it suñ la tegee foo xam ne yow kenn nit nga wala nga nangami nit, ñeenti nit wala juróom, toogal fa population boo xam ne ay millions lañ, la nga fa toogee dee ko bàyyi xel bu baax. Su dee loo xam ne nii da ngaa war da dellu si ca nit ña bala ngaa dem muy loo yëg, ngeen defaat nii. Su ngeen ko mënta def, ndaw yi ngeen fi bàyyi ngeen délégué leen ñu waxtaan ak nit ña ba xam lan moo ca ne ci ñoom. Waaye ñu yabal la nga nekkal ay nit dem di dogal loo xam ne du dëppoo ak la mbooloo ma bëgg, wala ngeen doon ñu doon ay kilifa ba noppi ne fa di werante, ne fa di xëccoonte, ne fa di def yoo xam ne nii civilisé àdduna di ko gis. Nan ci waxtaanaat bu baax, ndax bu kenn amee gàcce ci assemblée rek xamal ne Sénégal yëpp am gàcce. Kon nañ ko tëggaat tëggin woo xam ne xëy na yooyoo ay giseen dana am, waaye nag yenn yéeg yu yëngu ya nag ba àdduna di ci jot man na man na koo xoolaat. Luñ ci dëngale ñun ñoo ngi koy jégal na bu baax, di leen seerewaat nag ci suñu njaboot gii leen Yàlla booleel, muy Abdou mii ak Mbay Njaay mii ak gone yi ñu àndal yëpp. Mbay mii moom la nekkal. Su doonte ne tey du sama taalibe, du sama doom, danaa takk sama ndigg lii ànd ak yéen ci tund wi ak réew mi ba li mu bëgg mu am. Tubaab Fall laay waxee, ñu ngi may dégg. Nit ku baax la, xale la, mais nit ku baax la. Sacrifice bépp def na ko ci nit ñi, xaarul nguur ci dara, muy otoom muy poosam. Bi mu jàngee am lijaay sam jàngaleem, bu ko nekkoon dem Kédougou wala Ziguinchor, waaye defu ko, dafay toog Touba Fall ci ay dëkkandoo, luñ nekk mbokk ak ñoom. Ku sa bët xong la ca mbay man ma nga ca, muy hôpital ba, muy tribunal ba, muy police ba, muy fu mën a doon, tëddut nelawul. Tey xale ñeewantu naa ko lool, léeg-léeg ma bëgg ko ciy génn sax, waaye xam ne li muy def comme yéen ñi yéen a yem, li jënti nit ñi mënta ñàkk, ma ne naa ko bàyyi ndax loolu ak jaamu Yàlla la. Waaye sonn na ci lool, sonn na ci coono boo xam ne su fekkoonte ne tëggu ci aw yoon am yërmande ci nit ñi, kon danaa wax ak moom ndax ñeewantu naa ko lool. Kon ma bëgg yéen ñi ànd ak moom ngeen xam ne fii ngeen ko fekk nuy ay jëwriñam, di ay nijaayam, di ay baayam, coofuñu ko, xeebuñu ko ndax doxinam ak yaram. Kon da ngeen ko téyel. Wutuñu nag leader, wutuñu kenn. Ñoom ñii di suñuy doom la ñuy wut, fu ñu xool rek la ñu xool. Penc nii ngeen ñëw tey day amu fi benn carte buy woy lim soxla, buy moy lim soxla amu fi. Te it ñàkkunu nit ay nit ak ñu ñuy déglu ci commune bi. Sëñ Moustapha mi ngeen àndal suñu doom la. Njii daanaka am na jamono bi sëñ maam di door dugg te bàyyam di ko jàppale la ko ci boole woon ak moom, mooy bàyyi mu di ko gunge, waaye ba yooyu jeex ak léegi daanaka suñu nguur ci woon. Kon nañu xàmmee nit ñi bu baax, dem ci dëkk nag di gis ñëpp, taxul ñëpp mel noonu. Nii nga def nag baax na ci loolu ndax dana am lu mu leen feeñal lu bari. Yàlla na leen jàppale, Yàlla jàppale nu, may nu ndam ak sag ba li nu bëgg ñu mën koo am, ndax bëgg rek lañ am ak yéene nag ni ngeen ko ci amee, ndax coono bi metti na lool, naaj wi ak waxtu wi ku ko dox ne damay seeti nit ak yëg am nga ko ci moom. Kon Yàlla na leen Yàlla far tem doon suñu njiglaay ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Touba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi ñu ñëwee fii tey nag, ñu ñëw fii fekk si kilifa gu mag muy Serigne Ngonda Fall, moom Serigne Abdou Ndar Fall, moom Cheikh Modou Moustapha Fall.
Mu feggoo ko rakkam Serigne Assane Fall, moom it moom Cheikh Abdou Ndar moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Buñ fi ñëwee nag dañ fee ñëw ci suñu borom nekk dogal nekku fi, mu nekk ci voyage muy Serigne Cheikh Ndigal Fall. Waaye suñu borom dogal ñoom ñii ñu nekkal ko fi, nekk du rafet nag. Lépp loo xam te ni lu jëm si ci sëriñ bi la, ci ñoom ñii la leen di yabal ñu jëmale ko ci mbokki taalibe yi ak mboolem koo xam te ni ñëw nga fi di bëgg dara. Ginnaaw loolu nag sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax sëñ Ngunda, di la ziyaare, di ñaan suñu borom guddal soo fan te wéral la. Di nuyu nag suñu kilifa muy Serigne Cheikh Ndigal Fall Ibnu Serigne Cheikh Fall Baye Góor Ibnu Cheikh Modou Moustapha Fall Ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nag honorable député ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare ci teewaay gi ngeen teew fii ci commune bu Touba Fall. Ngeen ñëw ci dëkk bi, dëkk bi nag di dëkk boo xamante ni dëkk barkeelu la, dëkk ñaan la, dëkk mucc la. Ñu ngeen ñëwee fekk ci Pastef commune Touba Fall, responsabilité Baye Galas Diop jiite ko, adjoint Mbaye Kébé, Serigne Moustapha Fall, directeur campagne Abdou Sakor Mbow, comité secrétaire Aïdara Ly, chef de village, moom it mi ngi fi. Mu mel ni tous les responsabilités yi nga xam ne ñoo nekk ci Pastef commune Touba Fall ñu ngi fi. Fii ñu ñëw nag ñii ñoo fi yor kàddu sëriñ bi. Tey bu ngeen ñëwoon tey fekk fi sëriñ bi ci ñoom leen di yabal, muy sëriñ Ngunda mi ak rakam ji mu feggool. Di siyaare nag sëriñ Xaadim Fall mi nga xam ni moom it mi ngi ci biir, suñu borom dogal yaram wi sutante, ñu ñaanal ko suñu borom fëgg boppam ba mu dellusiwaat ci ay yitteem. Kon daal lii nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ni moom la, yi nga xam ni moom la ni nuyoo, kàddu yi nuyoo la nag, ndax kàddu yi sëriñ bi moom dina ko jotal boppam, dégtal ko honorable député, bu ko defee ngeen mën ko yóbbaale. Waaye li nga xam ni daal mooy présentation bi ñuy def mooy le coordonnateur Baye Galas mi ngi nii toog jiite Pastef commune Touba Fall, adjoint Mbaye Kébé, Abdou Sakor Mbow directeur campagne, Serigne Moustapha Fall mi nga xam ne moom moo nekk coordonnateur électoral bi ñu jëm, chef de village Aïdara Ly. Kon mu mel ni tous les responsables ñu ngi fi. Kon bu ko defee rek dañuy daal di tënk ñu présenté délégation bi, bu ko defee ñu daal di continuer liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Waa Touba Fall jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Modou Mbenda Fall, Sëriñ Amdi Modou Mbenda, xalifa général Baye Fall, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp. Di ko ñaanal kilifa diine yëpp. Di jiital nag ci ziar bi fii nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ndax dëkku Baye Fall ku fa ñëw, ku fay sët Sëriñ Tuubaa yaay kilifa jataay bi. Sëriñ Cheikh Mbacke Lazane ba ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la ziar, di ziar Sëriñ Abdou Lahad bi nga àndal, di ziar tamit Sëriñ Ngunda Fall mi nga xam ne moom lañ fekk si fii, di ziar njaboot gi yëpp. Tey nag comme ni nga ko xamee, dañuy ñëw ci commune Touba Fall, feddali kóllëre, waaye gën a ñaaxaat militants yi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk doon ñu ñaanal, doon ñu jàppale, ñu ne ci ñoom lañu njëkkee ziar bi. Serigne Cheikh Thioro nag moom moo yabal délégation bi, moo leen jiite, ndax am na fi ñu fi teew ñoo xam ne ñooñu bu mu leen tuddee rek fu ñu teew meneen Serigne Cheikh moo fa teew, fu Serigne Cheikh teew meneen moo fa teew. Serigne Cheikh tey jii daa am fële ca Pofdi, dafa am magal bu fa am, mu xëy dem fa, waaye ma ngi dab. Waaye bu ma tuddee ki nga xam ne mooy honorable député Soxna Fatma Mbodj, nga xam ne min na Touba Fall, Touba Fall min na ko, bu ma ko tuddee rek bokk ci candidat yi, doon na sëkk représenté fii tête de liste bi nga xam ne mooy Serigne Cheikh. Waaye mi ngi fegoo ak Soxna Khady Sow mi nga xam ne moom itam candidat la, bokk ci liste départementale bi.
War a sàkkul Seydina Ousmane Sonko Ci suñu ndigalu leader, le président Mamadou Lamine Diallo, war nañoo mën a ñaan te wax li nga xamante ni mooy li nekk. Mooy Sénégal gépp dañoo mànkoo gedd Macky Sall, fal Ousmane Sonko. Kon nag li nga xamante ni moo des mooy bu ñu la falee te amuloo majorité ci pencum ndawi réew mi, doo mën a dogal, doo mën a nas, doo mën a nocci, doo mën a def, doo mën a dindi. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom la ñu ñëw di ko sàkku si fii ci ëttub Serigne Cheikh Fall Baye góor bii nga xam ne Gaynde Fatma gërëm na ko, Serigne Cheikh Ndigal Fall mi doomam, Serigne Saliou gërëm na ko, képp ku fi nekkal Serigne Touba gërëm nga ko. Kon nag ngërëm loolu moom lañ bëgg a am, moom lañ bëgg a yóbbaale fépp fu ñu jëm ci doole Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine wal Mouridaat. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.